Ñoom Modou Sarr ak Baye Mor Ndiaye, bi ñuy door a ñëw fii, te ñu génne woon leen ca daara ja, bi ñu dikkee fii dañ leen a yaataloon bu baax a baax, yaatal leen, ubbi leen poste yi, ubbi leen suñu bopp, dalal seeni xel, lépp ngir ànd rek liggéey Sëñ Tuubaa. Tey ñoom ñoo wëlbatiku di bind ay plainte naan dañuy plainte dong yi Sëñ Tuubaa yi, muy jëf ju ñaaw, jëf ju ñaaw, jëf ju ñaaw yoo xam ne nii duñ ci am nduk, duñ ci am ndam mukk, barkeb Seexul Xadiim, duñ ci am ndam mukk. Kon suñu Yuusu, li ma bëgg nga xam ko, nga dégg ko, mooy conservatoire da ngay ci génne sa loxo. Kuréel 15 15 yi mandargal na ànd bi, kuréel yi ci des yëpp ñu boole leen, lépp di Hizbut Tarqiyyah. Bu ñu war a jàng, bu ñu waree jàng, ñëpp ànd, ñu kuréel bu jóg jox sa morom, lépp di tawfeex, di yërmande, ànd ak am ak bëggu sëñ bi. Waaye waxuñu sëñ bi, waxu kii kii ja jël kii di xeex kii, wala di jël di néewal doole diw ak di doole diw. Sëñ bi waxu loolu, na daara ji lépp am doole la wax, te loolu lu yomb la, dafa jafewul. Kon nañ bàyyi kuréel yi ñuy xeex, xeexante bi nañ ko bàyyi. Duumu xorab tiyaari nafsin abada wa harbi seytaani wa saydinil huda. Sëñ bi dafa wax ne na ngeen ci Jawharu Nafiis, na ngeen. Waaye nag xar bi seytaane la wax, na ngeen geer ak seytaane, na ngeen geer ak seytaane. Ku gis li fi sëñ Mbàkke présenté xam ni Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos programme bu rëy rëy mi ngi ci kanamam, ambition bu rëy lañu am ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Boo xoolee daara ji, ay ndaw rek a fi nekk, ay gone. Jëwriñu daara yi ñoom ñëpp koo ci xool amul 35 ans wala 40 ans, ñëpp ay gone, ñëpp ay gone rek lañu. Te gone yu takku, te ku nekk daara ja nga ne yaa ngay doxal na mu ware, daara jaa ngay yokk, ñi ngi tabax daara yi, di ami terrain pàkk yoo xam ne lépp ci turu sëñ Tuubaa la jëm ak dundal yoon wi. Kon Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos du ñu ñuy gàllankoor. Tuuti ku ko bëgg a def te tuuti nga ci, ndax sëñ Mountakha waxoon nañu ko, nee na ñam ngeen ñamati, ñam ngeen ñamati, mooy mos ngeen mosati, ñi la ko waxee woon. Kon du mbooloo mu ñuy gàllankoor. Sëñ Ahmadou Waxtaar mu baax mii wax nañu ko ya bërki démb, nee na liggéey bi day gën a yokk rek, njàng mi neex na te liggéey bi day gën a yokk. Kon nañ gën a dalal xel yi, te sëñ Yuusu laa bëgg mu dégg li may wax. Na bàyyi kuréel gi, kuréel gi sëñ Tuubaa la, kuréel boo xam ni daa jàngal doomi sëñ Tuubaa ba sëñ Saaliw mu baax mi wax ne nañu ubbi barabu sëñ Tuubaa mu jàng fa. Loolu du lu woyof, du lu tuut. Kon ndigalal doomi sëñ Tuubaa la di sëñ Tuubaa. Kuréel gi am na loolu yi ak yeneen i ndam. Sëñ Sidi Moxtaar bi ñu ko siyaaree, bu ngeen ko fàttewul, dañoo dem bay dem mu woote waat dina ñëw, ñu dikk mu ne lii ngeen di def de ànd naa ci yéen fii ci Guy Mbind. Baye Thierno Ndoye, yàlla na sunu borom dool yërmande ci moom, bokk na ci ñi àndoon ci délégation bi.